Sama gars yi, sama Mamor Technologie, ñu ngi leen ziar bu baax, di leen jaajëfal, di leen wax yéen ñi nekk nouveau ci seen bi, di leen wax ngeen abonné wu ci bës cloche notification yi pour vidéo wu ñu dugal rek ngeen jot ko. Gars yi, tey dañ leen benn astuce bu ndaw simple concernant ñi nga xamante ni si dañu yor seen téléphone, parce que am na téléphone yoo xamante ne dañ koy paramètre, da ngay dugal si puce connecté wu direct. Am na téléphone yoo xam ne da ngay dugal puce bi, mais données mobile yi du tàkk quoi pour nga connecté wu quoi. Après nee woon lan moo ko waral quoi. Bu fekkee puce Orange nga wala Tigo wala Expresso wala Promobile, yaa xam puce booy connecté woo quoi. Danañ ci indil benn exemple rek bu ndaw nga xamante ne si même soo dugalee puce bi, même bu tàkkul, bu données mobile boo taalee tàkkul tam, dañ la wan benn astuce bu ndaw boo xamante ne si moo waral tax tàkkul quoi. Après nga dem def réglage yooyu soo taalee sa données mobile mu tàkk quoi. Pour l'instant da nga ñëw fii paramétrage, réglage quoi. Soo ñëw paramètre, nga ñëw plus paramétrage, nga dugg fii. Après soo ñëw, da ngay ñëw réseau de données mobile, nga cliquer foofu quoi. Soo cliquer foofu, après da ngay gis mode avion bi fii, nga gis données mobile, partage, connexion internet, consommation de données. Nga dugg fii, nga dugg données mobile nii. Après soo duggee données mobile, après di nga gis fii quelque comme ça. Bu fekkoon da nga taal données bi nii, données mobile de faire consommation, gis nga bu ma taalee nii, sama données mobile day tàkk quoi. Mais des fois da nga gis ñoo xamante ni dañuy taal fii, mais seen données mobile du tàkk. Après nag dañ leen wan lan moo ko waral, parce que bara puce bi mën nañ ko nekk ñu paramètre ko, puce bi di dox nice, mais téléphone bi moo nekk moo confortable ak puce bi nga xamante moom moo xam Orange la wala Tigo wala kii wala Promobile wala Expresso. Léegi si da nga ñëw fii, boo ñëwee ba fii, da nga ñëw nom des points d'accès, APN bi ngay dugg fii. Soo cliquer fii, pour l'instant gis nga lii, boo ko fekkul, bu fekkee fekku ko fi rek, jàppal ni moo tax téléphone bi tàkkul. Bu fekkee fekku ko fi, da ngay ñëw fii trois points nii moo encadré nii, nga cliquer fii. Après nga def nouvelle APN, nouvelle APN nga def nii. Après soo defee nouvelle APN, bu fekkee puce Orange nga yor, bu fekkee puce Orange nga yor, da ngay bind Orange, def espace, Orange internet ngay bind fii. Yaa ngi dégg, day bind Orange internet, nga cliquer fii. Après soo cliquer foofu, da ngay wàcc nii, nga wàcc ba ci deuxième bi APN bi, deuxième bi nii, nga bind internet, internet, nga def internet, gis nga, nga def ok. Après soo ko defee, am na ñoo xam ne daf leen di defar enregistré ci kaw, mais am na ñoo xam ne da lay def point de confirmation bi nii rek. Après bu yii nag bu ci laalaat dara quoi. Mais après yi leen ci ñëwaat yeneen yoo xamante ne si pour accélération connexion bi, pour gën leen a leeral ngeen kii quoi. Xam koy bañ a def vidéo bu gudd quoi. Après pour l'instant da nga ñëw fii, nga cliquer confirmer ko nii. Gis nga moo ngi nekk nii Orange. Bu fekkee nag yow xam nga man déjà def naa ko pare quoi, dama leen doon wan rek. Même bu fekkee da nga yor, bu fekkee Free Money nga yor, Free Money nga def Free Money internet, nga def internet foofu APN bi. Bu dee Expresso, même chose noonu ngay def quoi. Bu dee Promo bi, même chose. Après soo ko defee rek, da ngay cliquer fii. Boo cliquer, gis nga sama données bi, gis nga day kii quoi. Da nga gis mu fay na, mais su ma kiiwaatee rek day ñëw quoi. Su ma defaatee nii, gis nga day tàkk. Su ma taalaatee rek day tàkk, gis nga day ñëw. Bu fekkee nag yii nii yëpp nekku fi, moo waral ngay taal données bi muy tàkk, nga naan données bi moo ngi taal naa sama données mais nu mu tàkk. C'est fii que nga woote waa Orange, ci waa Orange, Orange paramètre na la sa puce ba pare, wala Tigo wala Expresso quoi. Yow léegi fii nga ñëw def réglage ji rek, après nga dugg connecté wu. Gars yi, tey lii la leen indi woon quoi. Di leen wax ngeen ni bës cloche notification yi, ci ngeen di bës j'aime bu baax a baax, ci ngeen di bàyyi seen commentaire bu ngeen amee yenn jafe-jafe yi. Gars yi, ba tey application yi disponible na sunu page Telegram Mamor Technologie. Gars yi, ngeen ko jël foofu di partager ak yéen. À la prochaine, gars yi.